Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am benn waxtaan bu am solo bu doxoon ci diggante Oustaz Moussa Cissé ak benn sufiyanke bu ñuy wax Suufi, te mu nekk Tiijaan, taalibe Ñaseen. Waxtaan boobu xam naa dama koy tënk rek, waaye incha Allahu taala ku ko bëgg a topp mën nga dem ci suñu seen YouTube fii di Ahlu Sunna TV. Ahlu Sunna TV, première partie bi dugal nañ ko foofu, waaye deuxième partie bi incha Allahu taala dinañ ko fa dugal. Waaye dafa am lu ci am solo loo xamante ni moom laa leen bëggoon a résumé. Mbokk yi, xam ngeen ne lii di xaqiiqa nga xamante ni sufiyanke dañ koy faral di wax, ak lii di sharia nga xamante ni waa ahlu sunna ak jullit yi dañ koy faral di wax, ñaar yooyu noonu, xam ngeen ne ñaar yooyu mënuñoo exister. Li tax ñu ne mënuñoo exister di am ci jullit bi mu gëm ko, loolu mënta nekk, dinañ ci ñëw ci leeral. Xam ngeen ne sufiyanke yi, comme ku mel ni suufi bii ñuy wax ni, dafa wax ne kii ñuy wax Xalaaj, nga xamante ni nit la woon koo xamante ni sufiyanke bu mag, nga xamante ni moom dafa jàppoon ne xaj ak mbaam ak golo lépp Yàlla la. Moom deful woon différence ci diggante Yàlla ak mbindeefam yi, dafa jàppoon ne lépp Yàlla la. Ba tax na buur bi nga xamante moom la jamonoonteel te muy àttee ci lislaam, ñu faat ko, ñu jël bakkanam. Ndax lislaam su fekkee ne day àtte, dafa am yenn pratique wala yenn ngëm-ngëm yoo xamante ni nit ki amul droit def ko. Su ko defee rek, njiitu jullit bi da koy taxawal ne ko: "Yow li nga wax, est-ce que xam nga danger bi?" Su fekkee ne dafa féttéerlu, ñu teg àtte ci kawam, moo xam ñu dóor ko wala moo xam ñu rey ko. Léegi nag, képp koo xamante da ngay woote woone lépp Yàlla la, xaj Yàlla la, mbaam Yàlla la, nit Yàlla la, ak lu mu mën ci doon, nga ne loolu Yàlla la, su boobaa bu lislaam doon àtte nii ñu def Xalaaj, noonu lañ lay def. Léegi nag moom sufiyanke bi mu ñëw ne Xalaaj de, bu leen fàtte kooku taalibe ñeseen la, ndax ñoom ñeseen yi tamit même chose ak Xalaaj la ñu am ngëm-ngëm, ñoo bokk ngëm-ngëm. Léegi suufiyanke bi ñëw ne Xalaaj de, bu dee ci charia, mu ne bu dee ci charia dañ koo tooñ, waaye bu dee ci xaqiiqa moom lu valable la. Kon la mu doon woote lu valable la. Xaqiiqa mën na koo d'accord, mooy nga jàpp ne Yàlla Yàlla la, xaj Yàlla la, mbaam Yàlla la, lépp loo fi gis Yàlla la, golo dem kër, dem ginnaaw kër ak lépp Yàlla la. Waaye su fekkee sariya moom, Yàlla li muy wax mooy qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Mu ne kon Xalaaj sariya daf ko tooñ, waaye bu dee xaqiiqa moom la mu doon wax dëgg la. Léegi Oustaz Moussa Cissé wax ko wax boo xamante ni wax bu am solo la. Mu ne ko sariya de, Yàlla moom moo ko santaane. Sariya moom mooy loi yi nga xamante ni, atte yi nga xamante moom moo nekk ci Alquranul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu Yàlla moom moo ko santaane. Mu wax ko loolu, ne ko nag xaqiiqa laa xamul kan moo ko santaane. Te effectivement laaj boobu dañ leen koy laaj: kan moo santaane ñu topp xaqiiqa? Ndax Yàlla dafa wax ne summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha. Mu ne man maa def sharia pour ngeen topp ko. Kon sharia la ñu Yàlla toppaloo. Léegi xaqiiqa moom kon fan lañ ko jëlee? Fan lañ ko jëlee? Te ñoom sufiyanke yi, ñoom dañuy wax ne xaqiiqa tamit lu ñu war a topp la. Ñoom dañ koy yéegal ba ci Yàlla, dañuy jàpp ne Yàlla moo ko santaane wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko santaane. Te Yàlla naka lay mën a santaane sharia muy wuuteeg xaqiiqa? Yàlla santaane ñaari mbir, mu nekk sharia ak leneen li nekk xaqiiqa. Léegi ñoom ñaar ñëpp ñu nekk contraire. Yàlla jàngale ci sharia Yàlla kenn la.
Xaqiiqa moom jàngale ne Yàlla mën na nekk ñaar, mën na nekk ñett, mën na nekk mbaam xuux, mën na nekk leneen ak leneen ak leneen. Ndax Yàlla dina wax di weddi boppam, digal ñu lii ba pare teg contraire ne loolu tam valable na? Kon lii moo lay wan ne xaqiiqa existé wul, Yàlla santaane wu ko. Mooy ñi nga xamante ni ñoo bëgg a caaxaane diine gi wala dugal ci seen bànneexi bakkan, ñoom dong ñoom ñooy wax jëf benn jëf bu wuuteeg sariya ne lii xaqiiqa la. Yow yaa ko mënta dégg. Léegi même su fekkoon ne exemple dañ leen wax ne xaqiiqa, waaw, léegi nangu nañ ne xaqiiqa baax na, te donte baaxul, waaye léegi fan la ñu Yàlla waxee ne nañ topp xaqiiqa? Fan? Indil leen ma Alxuraan wala waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul, doo ko dégg mukk. Sharia la ñu Yàlla toppaloo. Léegi beneen bi, nga jékki-jékki léeg-léeg ñu ne la Xudar xaqiiqa la doon dund, mooy ki àndoon ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Léegi ñu ñëw ñu taxaw foofu noonu ci Xudar. Xudar dafa rayoon xale. Histoire bi dafa gudd, dama koy tënk rek. Dafa rayoon benn xale, ndax lan? Dafa bañoon pour ay waajuram suñu màggee xale bi génne leen ci lislaam, kon boo def tubbuloo leen. Nekk noonu Xudar dafa ñëwoon fekk gaalu jàmbur bu bees tàq, mu ñëw mu bënn ko. Beneen bi, Xudar dafa ñëwoon fekk benn miir boo xamante dafa daanu woon, te foofu noonu dencu ay xale ma nga fa woon, dencu ay xale ma nga fa woon, pour suñu màggee ñu mën koo seen trésor boobu. Léegi ñoom nee nañu Xudar dafa rey xale, naka noonu tamit dafa bënn gaalu jàmbur. Ñoom kan ci ñoom moom moo sañ a ñëw fekk benn xale rek nga rey ko, ne Xudar defoon na loolu, xaaral ma def loolu? Ah, mais sañ war ngeen ko def. Comme da ngeen di wax ne Xudar ci xaqiiqa la nekkoon, comme Xudar def na loolu, lan moo tax léegi doo leen def loolu, fekk benn nit rek ngeen rey ko? Bu ñu leen waxee ngeen ne dañoo ragal nangam si ay waajuram nekk yéefar wala yu demee noonu. Ku ko fi def ci kaso bi ngay fanaan, wala ñu def la comme agresseur boobu noonu, rey la, taal la. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi. Naka noonu tamit Xudar dafa ñëwoon fekk gaalu jàmbur mu bënn ko bu bees tàq. Lan moo tax ci yéen doo leen dem fekk benn mool yor gaalam bu bees tàq, ngeen ñëw ngeen bënn gaal gi, ngeen ne ko dafa am lenn benn buur boo xamante ne moo nekk ci kanam, peut-être day nangu sa gaal, moom moo tax ñu def loolu? Boo leen ko defee, borom gaal gi dina leen sifaay ku ko ci def. Kon lii moom moo lay wan ne ñoom li ñuy woote woo yëpp ay caaxaan la. Te li gën a wér mooy Xudar yonent la. Loolu su fekkee ne bëgg nga cee xam lu gën a yaatu, ci seen YouTube Daaru Sunna TV def nañ fa benn waxtaan wu yaatoo yaatu yaatu, indi ñi nga xamante ne dañoo wax ne Xudar yonent la ak ñi nga xamante dañoo wax ne Xudar wali yi la. Waaye boo ko dégloo ba mu jeex tàkk, di nga xam ne Xudar yonent la. Mi ngoog. Kon mbokk yi, li moom moo nekkoon fàttali bi, di leen wax ne Yàlla sariya la ñu toppaloo, waaye toppaloo wuñu ay xaqiiqa yu demee noonu. Ay caaxaan la. Toog bañ a julli, bañ a woor, ne xaqiiqa la kii di dund, wala di woote woo ne man Yàlla laa, wala diw Yàlla la, ne kii xaqiiqa lay dund, wala aarif, aarif, aarif la, aarifuuna billah ak yu demee noonu, te fekk ne yow loolu lépp ay caaxaan la. Képp ku xam Yàlla, boo ne aarifuuna billah, wala aarif la, dangaa xam Yàlla yow, kon kay waroo jàppee sa bopp Yàlla. Xam nga Yàlla, xam nga Yàlla, kon kay waroo jàppee sa bopp Yàlla. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.